Ci gàttal, asalaamaaleykum El Hadj.
Sëñ Fall, xaw moo ne kuy ceetal da ngay sa xel mi day làmbeer.
En tout cas war ngaa bàyyi ñaanal ci bi te di ñaanal sa bopp itam.
Ñu may loolu la ma Yàlla jagleel. Jërëjëf sëñ Fall. Mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant ci ànd beeg RFM saa su ne, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci ñëpp. Xibaar yi dañu koy tàmbale jàngalekat yi ci Njaafaat, waaye ñi bootu SADEF yëpp ci Sénégal ñaawlu ba fa ñaawlu yem paat gi nu daal di faat kenn ci ñoom ca Njaafaat, département bu Kaolack. Waral ñu dogal ne sax jàngale moom duñu ko def, dañuy teg craie yi ca wet ga. Ñaawlu koy sàkku ci nguur gi li nga xamante ni moo ci war yëpp, rawatina ci waa ji rey seen naatangoo boobee, ñu def ko ci wàllu yoon. Ndaje mu ñeel coordination mbootaayu ko këru tasam xibaar yi ci Sénégal manifesté gi ngir ñu bàyyi Papa Alé Niang. Moom Papa Alé Niang sax yëkkati xalimaam, yónnee bataaxal askan wi ci kaso ba mu ne faatu ca Rëbës ko gënal mu ne des ci hôpital, ca it ragalul ak dee, ndax biir na ko ni métier bi mu yëngu boobu ak léegi defu ca lu may jariñ askan wi. Wàllu xibaar bokk na ci rapport Cour des comptes ak leerali gouvernement bu Sénégal ci kanamu société civile bu Sénégal. Premier ministre Amadou Ba dalal xel yi ne lépp loo xamante ni kuréel gi di Cour des comptes digle na ko ci yooyu rapport, dinañu ko def ci wàllu yoon. Société civile bi xamal ko ni bëgg nañu lu ni mel ci na mu gën a gaawe. Ci technique bi Abdoulaye Diop. Jërë ngeen jëf ci ànd beeg RFM. Ñu ngi Ndakaaru, Médina, rue 15 angle Corniche, immeuble El Hadj Elimane Ndour. Ñu tàmbali xibaar yi. Tiisoo am démb ca Ndiaffate, ca département bu Kaolack la. Benn jàngalekat daa wuyoo Bassirou Mbaye la ñu fa faat, kenn ku mu dëkkandool. Ay naatangoom nag ñaawlu ko ba fa ñaawlu yem, waral sax ñu def bëccëg goo xamante ni ci àllarba ji duñu ko jàngale, ajjumay débrayage. La ñu bëgg ci nguur gi rek mooy yoon daal di def liggéeyam. Mamadou Oumar Ba.
Syndicat autonome ngir suxali jàng meeg jàngale mi dafa fas yéene bank ay loxoom tey ngir nakkarlu li xew. Mbaye Sarr mooy secrétaire général national bu SADEF.
Suite à l'assassinat de notre camarade Bassirou.
Ñun waa SADEF ñi ngi ñaawlu nag sunu naataango bi di Bassirou Mbaye bi doon jàngale ca l'école Théophile Troupin bu Kaolack ci anam gi nga xamante ni moom lañu ko faatee. Tax nag ñuy sàkku ci kullu jàngalekat ngir àllarba ji ñu daal di bank seeni loxo, bañ a fasek xàncek moroom mi ci fépp nag ci réew mi, ngir ñaawlu nag gi de jëf ju ñaaw ñu teg nag ci kaw jàngalekat yi.
Criminel qui a été perpétré contre Bassirou Mbaye.
Buñ sukkandikoo ci suñuy xibaar ca Kaolack, Bassirou Mbaye ci néegam lañ ko agressé bi mu doon liggéey ci ay këyitam, waaye laata loolu jotoon na ay menaces de mort yu tukkee ci ki def mbir mi. Ñoom sax ñoo bokk fa ñu dëkk. SUDES, beneen syndicat, gannaaw bi mu ko nakarloo, bëgg kilifa yi sàmm kaaraange jàngalekat yi fépp fu ñu mënti nekk ci Sénégal. SADEF bëgg yoon def ci liggéeyam.
Un enseignant émérite qui tenait une classe de CM2 et qui chaque année faisait.
Muy ab jàngalekat bu mënoon lu muy def, yoroon classe wu CM2, agressé ko ba ci biir néegam, daal di ko fay boom ci anam goo xamante ni ñaaw na ba fu ñaaw daal dee yem. Yëfi criminel sax la gën a nuru. Moo tax ñuy sàkku nag ci nguur gi mu daal di ubbi ab l'enquête ci nu mu gën a gaawee ngir nag leeral gi la mbir, ku ci taqee nag ñu daal di lay daan.
Jamais de tel acte ne soit plus perpétré contre les enseignants.
SUDES ne na jàngalekat yépp bank seeni loxo bu 11h jotee aljuma ji ñu dëgmal, duñ ca yam, ñu des ca école ya. Ñaanal bu baax Basiiru Mbay mi làkk.
Jërëjëf Mamadou Oumar. Aw tiis weneen ca Mbàkke, soxna su tolloon ci 60 at ci xibaar moo faatu ci lakk gu amee ci këram. Nee nañu daal court circuit ci wàllu courant bi kon moo daal di indi jéey ji. Sapeur pompier it daal di nañu jël néew ba yóbbu hôpital Matlaboul Fawzeyni bu Touba Mbàkke. Ci xibaar moom soxna si kot moo daa dund ca kër ga bu weesoo jànq bi nga xamante ni ci yooyu jamonoy lakk gi daa fekkoon mu wàcc ba ñibbi. RFM, 8 waxtu tegal 6 minute.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Wàllu incendie di ay lakk ay yooni yoon gi ñu koy daal di nemmiku ci fi nga xamante ni mooy Jagle ca commune bu Mbane. Ke ca mujj nag aw lakk la woo xamante ni daanaka 50 cantine def na ko foofu dóom, ay millions yu bari daal di ca naaw. Moo waral yëglu ku ñu dëkkee ca gox ba, waa marché ba naka noonu. Sapeur pompier bu Mbane it taxaw na ca, bëgg nañ mu daal di taxaw, maanaam ñu amal leen ab sapeur boo xamante ni caserne la bu leen di taxawu ci anam yu ni mel bu yegsee seen kaw. Ci seen kàddu ñoom waa Jagle, ñu teewlu Yankoba Sall ak Mamadou Diagne.
Noo ngi nii si marché Jagle, luuma la marché bi par dimanche la yam, waaye léegi nii si dafa lakk. Xam nga diggante Richard Toll ak Jagle dafa sole sa fa la sapeur pompier ne bu ñu daati ñëw fekk na mbaar yi lu bare lakk na. Li si lakk daal lu mu boni boni dana mat 50 quelque mbaar yëpp lakk na ba jeex. Xëy na Yàlla def na kenn gaañu wu si, kenn defu, ndax du suuru marché. Bu doon suuru dimanche moom lu ne xëj na si, waaye comme tey la kenn nekku fa, duñ jékki-jékki saa rek seen mu tàkk, xamuñu nag lu ko taal. Yàqu-yàqu bi nag bare na, mbaar yi bare na lu lakk, ndax restaurant yi kenn ay mbaaru La ak yeneen i mbaar yi nga xam ne ay julo yi ñoo fi daan nekk, te mbaar mu si ne lu mu boni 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 borom lu mu si dépensé dina ëpp 100 000, ndax ay mbaaru restaurant la, mbaar yi mag lay doon. Yooyu nag lakk na lakk lakk ba jeex, parce que bii mooy quatrième fois mu koy def te amuñu si ndimbal daal. Dafay lakk nii ba jeex, waaye boo bindee doo gis kenn, doo am dara. Tey nag sapeur pompier ngi ni taxaw, gendarmerie ngi taxaw, waaye bu doon suñu sago doon am ndimbal, parce que sapeur fu muy jóge moo sore Richard Toll, balaa moo egg si fekk nu sonn. Bu yéen si jàppale nag, bu nu mën si am ndimbal daal si marché bi daal, baax na si lool.
Tey àllarba 4 fan ci weeru janvier 2023, coordination mbootaayu këram tasam xibaar yi woote am ndaje mu yaa di rassemblement boo xamante ni ñu ngi koy amal ci kanam tuuti ci maison de la presse bi ñu duppee Babacar Touré ci corniche ouest bu Ndakaaru, ngir ñu bàyyi génne ci kaso bi nu ko def boobaak léegi Papa Alé Niang. Moom Papa Alé di patron bu Dakar Matin jël na sax xalimaam bind askanu Sénégal démb ci kaso bi, mu ne xam leen ni faatu ci biir kaso bi Rëbës moo ko gënal des ci hôpital bi. Ci it ak faatu du lu mu ragal, ndax jàpp na ni ak dundam du neen. Boobaak léegi ci métier bi mu yëngu di tasam xibaar, moom biir na ko ni defu ca lu may di jariñ saa su ne askanu Sénégal ak di ko défendre. Honorable député Papa Djibril Fall moom président Sall lay waxal ak ministre de la justice, bu sañoon ñu ba na mu gën a gaawee Papa Alé Niang. Daanaka dem na ba gis ne yëf yi sax ak cingali lay nurool, ndax gisul fenn fu nu ko wér ci wàllu yoon. Te it mu ne bu dakkul deru Sénégal ci yàqu. Papa Djibril Fall ak Ibrahima Diame.
Ko jàpp nañ ne teguwul ci yoon, jàpp nañ ne dafa mel ni dañ ko singili. Te ñu jàpp ne fi mu ne donte dañ am na loo xamante ni ñoo ngi nee nañ dañ ko koy tuumaal, li ñu jàpp mooy deful dara ci kaso bi. Liñ koy tuumaal, bu fekkee ne dañuy saytu te amaguñ ci lu leer, nañ ko bàyyi këram, ndax mënul jógewul ci réew mi. Nee nañ moo ngi sous contrôle judiciaire, donc gisuñu lan moo war a tax tey ñu téye ko ni kaso ba nga xamante ni tey njabootam njàqare na, ñi nga xamante ni yëpp ci réew mi tey jii dëgg ak yoon ñor na leen, naqari na leen, parce que lu nekk mën naa xew tey te ñaanuñu ko suñu borom. Te li nga xamante ni tey foofu la yaramam toll, jàpp nañ ne àdduna bi yëpp a ngi koy wax, li ñu ko téye tamit àdduna bi yëpp a ngi koy wax, te loolu rafetul ci deru Sénégal. Tey jii am nañ yeneen enjeu yu mag a mag, am nañ mbir yu ëpp solo loolu loo xamante ni moo gën topp ay nit di leen tëj ndax rek joxe nañ seen xalaat wala am nañ taxawaay boo xamante ni liñ ci jublu mooy mbir yi gën a baax, mbir yi gën a leer, li ñëpp bokk ñëpp mën cee jot. Jàpp nañ ne Pape Alé Niang dafa war a dellu fi nga xamante ni moom mooy këram, fekki njabootam, fekki ay soxnaam, te loolu farata bu wóor a wóor la.
Mu nekkoon honorable député Papa Djibril Fall ci jàpp Papa Alé Niang, mu ci doon indi xalaatam ak gis-gis ci jokkoom ak Ibrahima Diamé. Leneen ci xibaar RFM, rapport bu Cour des comptes ak coow li mu yëkki ñeel wàllu koppar ya ñu doon jëfandikoo ci jamonoy xeex jàngoro coronavirus. Gouvernement bu Sénégal tàmbali ci premier ministre Amadou Ba doon ci janook société civile bu Sénégal ci seen mbootaay gi nga xamante ni ñu ngi ko duppee Sunuy milliards du rees. Premier ministre xamal leen ni ministre bi ñu dénk wàllu yoon dina def kem kàttan ba lépp loo xamante ni mooy ay recommandation di digle tukkee ci rapport beeg kuréel googu di Cour des comptes ñu doxe ko ci wàllu yoon. Jamono yi ko société civile lu xamal ni ñoom it dinañ ci boole taaxirlu, waaye bu nu sañoon ñu def ko na mu gën a gaawee, lu ko mooy ñu delloo buum ci boy boy ga ci wàllu manifestation. Ndongo Ka mu ngi woon ci ndaje mi.
Waxtaan wi diggante gouvernement bi ak collectif Suñu Milliard du Rees ëmb nag ay kuréel yu société civile bi daal dee def diirug 4 waxtu. Gannaaw ndaje mi, kii di premier ministre daal dee wax nag la gouvernement bi daal dee namm ci recommandation rapport Cour des comptes bi aju ci xaalis bi nu jagleeloon nag lii di xeex mbas mi. Amadou Ba ni yile recommandation, kii di ministre de la justice jàngati ci war dees na ko ci def te du tënku nag ci lenn luy nuroog pression.
Incha Allah dinañ ci liggéey lépp loo xam ni war na ci. Dinañ ko ci def. Loolu la président bëgg. Du kenn koo xam ne dinañ ko gàkkal, waaye du kenn koo xam ni dinañ ko toroxal sànni ko ci mbedd mi, ndax nit ku nekk booy liggéey ndogal mën na la cee dal. Ñi ko war a saytu nañ ko saytu, xool ndax loo tey la wala ndax loo juum la. Kooku wàllu yoon la.
Bi la tontu premier ministre nag, waa société civile bi mel ni nag doonut biñ doon xaar, waaye terewul ñu ni moom Amadou Ba ñi ngi koy xaar nag ci jëf ji. Alioune Sané di kenn ci collectif Suñu Milliard du Rees.
Mbirum suñuy milliards yi nga xamante ni Cour des comptes wane na ni daf ci am ay luubal, du mbirum communication, du mbirum concertation. Li gën a gaaw mooy ouverture des informations judiciaires. Mais avant loolu, fii ak suba, ginnaaw suba, képp ku laale ci rapport bi ñu tudd la fa, que ñu jël des mesures pour que ñu wàccee la ci fonction yi nga nekk.
Waa collectif Suñu Milliard du Rees ni rapport Cour des comptes bi nag ci mbas mi duñu seetaan benn yoon nag muy tàbbi géej, ndax fas yéene nañoo taxaw temm nag ngir saa bu ko yittewoo ñu daal di wàccaat nag ci mbedd mi. Aliou Sané.
Waaye ñu ngi koy xool ci fan yi lan moo ci am. Peuple sénégalais, détermination bi mu am à travers suñuy milliards du rees day continuer, ndax du ñu nangu que suñuy milliards mu ni furaas, il faut que ñu gokki ko.
Ñoom waa collectif Suñu Milliard du Rees ni ñu ngi toog di xool gouvernement bi ngir seen sàkkuteef ana naka lay def ak moom ngir liñ ciy xaar ñu mënees ko cee gis.
Jërëjëf Ndongo Ka. Ñu des ci wàllu yoon, xamele leen tey ji ak ëtt bi Di ëttub àtte muy Haute Cour de justice. Mooy lan? Ci yan anam la ñu koy taxawale? Ñan ñoo koy seq? Mouhamed Jo Diop ñëwaat ci ak ñun, ñëwaat it ci mbir yi nga xamante ni jot na ko àtte boobu ëtt.
Haute Cour de justice bërëbu attekaay la bu bokkul ak yeneen yi. Juridiction spéciale la boo xam ne moo war a atte président de la République bu fekkee dañ ko tuumaal ne dafa trahir, wala boog premier ministre ak ministre yi nekk ci gouvernement bi. Mu am sukkandikukaayam nag ci constitution bi ak loi organique bi nga xamee ne moo koy organiser.
Ci suñu constitution la ñuy njëkkee d'abord, charte fondamentale de notre pays. Dafa am également loi organique boo xam ne ni moo tënk ni nga xam ne noonu la Haute Cour de justice war a composé wa.
Maître Pape Sène, président du Comité sénégalais des droits humains, di ñëwaat ci composition bu Haute Cour de justice.
Haute Cour de justice, ki nga xam ne moo koy jiite ab magistrat professionnel lay nekk. Premier président de la Cour suprême la wala ki muy délégué. Am nañu également ay yeneen nit yu nekk ci biir yoo xam du ñu ay magistrat professionnel, ay député lañu. Ñooñu nag Assemblée nationale moo leen di choisir, juróom-ñett yoo xam ne ni ay titulaire lañu ak juróom-ñett yoo xam ne ni ay suppléants la ñuy doon.
Haute Cour de justice ñu war ko taxawal ci tàmbale législature bu ne, maanaam bu député yi di door a jël seeni mandat. Babacar Gaye, ancien président bu groupe parlementaire ci Assemblée nationale.
Bu ñu sampee Assemblée nationale bi, mooy bureau boobu ngeen di faral di dégg ñu naan taxawal nañ bureau bi, ci weer woowu war nañoo taxawal Haute Cour de justice.
Haute Cour de justice mën na àtte bépp crime wala délit boo xam ne dañ koy teg ci kaw ministre yi wala boog ñi ñuy àndal.
Membre gouvernement bi, depuis bi ñu modifié loi organique bi nga xam ne mooy jëm ci Haute Cour de justice, ñoom bu fekkee ne dañoo def li ñuy wax crime, maanaam rey nit, wala bu fekkee dañoo def délit, maanaam ñu jalgati yoon ci wàllu liggéey bi ñu nekk, wala sax ci biti mën nañ jalgati yoon fekk du seen liggéey, ñooñu am na jamono boo xam ne dañ leen di atte, waaye kenn mu leen atte te nekkul Haute Cour de justice dans le cadre des fonctions yi nga xam ne ñoom la ñuy exercer.
Ci taarixu réew mi, Haute Cour de justice ñaari yoon dong la mos a joxe verdict. Atum 1962, Mamadou Dia, président du conseil, ñu daanoon ko 12 atu kaso. Ci atum 2004 nag, Haute Cour de justice ab non-lieu la joxoon Idrissa Seck ci mbirum chantier de Thiès yi.
RFM Sport.
Tàggat yaram, ñu dalal Cheikh Tidiane Diagne. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Alaaji Assane Gueye. Dañu koy daal di door rek wàllu football ak lii di championnat national di troisième division bi. Niki dem nag lañ doon amal ay jongante ñeel lii di huitième journée gi. Jàppale ne jongante go amoon nag diggante Lusitana la woon ak ñi di waa AS Saloum. AS Saloum nag dañoo daal di ñëw fii ba Ndakaaru, daal di fi jële point nul bi. Loolu nag kay rafetlu moo di seen entraîneur di Mame Cor Faye. Ñu déglu ko ci micro Moustapha Fall.
Kontaan di remercier ñëpp, di remercier Lusitana ak Saloum. Joué nañ, ñun dañoo teel a encaissé parce qu'on avait opté pour un bloc bas, mais bi ñu xamee loolu, ñu xool ne waa Lusitana des na tuuti, ñu yéeg seen kaw. Yàlla def bi mu desee 12 minutes la ñu égaliser. Ñun dañoo opté woon joué ca kanam, serré leen. Mais daal match bu neex la, te objectifu Saloum ren mooy yéeg. Yéeg nag yombul, équipe soo doogee ñëw pour nga defar ko day jafe, il faut nga liggéey lu yàgg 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 pour mu am automatisme. Mais daal ñi ngi ci ca Kaolack, foog naa ne mérito wul des toujours en national une. Donc ñi ngi appelé, ñi ngi def appel à tous les Kaolackois que ne ñi ngi liggéey te suñu yàggee dina baax, incha Allah.
La ca des nag ci jogante dañoo ko fas yéene kon bokk àggali nii ki kon bokk tey ji. Ba tey wàllu football, waaye bi la yoon ci biti réew ak championnat bu Angleterre. Démb nag ñu ngi doon yeggali seen 19e journée. Jàppale ni Everton bu Idrissa Gana Gueye, ñoom dañ leen daal di daan seen dëkk. Brighton moo fa daal di jaar daan leen 4 bal ci 1. Idrissa Gana Gueye jot naa joué sax laata ñu koy génne ci googule jogante. Nampalys Mendy moom jot naa football démb, dugg ci deuxième mi-temps bi ci diggante mag ñi di waa Fulham. Seen équipe di Leicester dañ leen daal di daan seen dëkk foofule 1 bal ci dara. Arsenal moom mi di wéy ba tey nekk ci bopp raw gàddu gi, waaye démb dafa daal di match nul ca dëkkam diggante mag ñi di waa Newcastle, 0 but partout. Manchester United moom tey ji wala bokk démb mujj naa am ndam ci diggante mag ñi di waa Bournemouth, 3 bal ci dara. Jàppale nag la ca des ci jogante nañ ko daal di yeggal ni ki tey ji, waaye jogante gi nga xam ne moo ci gën a fës ëllëg lañ koy daal di amal diggante Chelsea bu Kalidou Koulibaly ak itam ñi di waa Manchester City féete si ñaareelu place bi, 8 poñ jamono gi dox seen digg ak ñi di waa Arsenal féete ci place bu njëkk bi bu championnat bu Angleterre. Ñu daal di dem ci Arabie Saoudite. Foofu nag buñ koy wax xel dana dem ci Cristiano Ronaldo bi nga xamante ni démb la ñu ko doon présenté foofule ak équipe bu bees bi di Al Nassr ci Arabie Saoudite. Moom nag Cristiano Ronaldo la mu wax moo di ñëwul pour jeexal carrière am, la ko yittal mooy def kéem kattanam wane li nga xamante ne moo di mëninam. Ñu déglu ko ay kàddam, kaka daal di tekki moo di Pape Malick Diaw.
Well, so far feeling very good. I'm so proud.
Mbégte rek laay am ci décision bii ma jël. Sama liggéey jeex na ca Europe. Léegi nag challenge bu yees peq laay am, te bég naa loolu ba ma ko Al Nassr proposé. Yemul rek ci football, mais itam pour génération yii di ñëw. Kon mbégte dong laa ciy am. Opportunité nag bu mag la, yemul rek ci football, mais itamit changer xalaatu li nga xam ne moom mooy génération yu bees yi. Am naa offre yu bëri lu ci mel ni Europe, Brésil, Australie, MLS, ba ci fi nga xam ne moom moo di Portugal. Kon bu kon club yu bëri bëggoon nañu ma signé, waaye xam naa li ma bëgg ak li ma bëggul. Chance la ngir ma aider développement ci fànn wépp, moo xam ba ci football féminin. Loolu le moo waral ma daal di nangu bile opportunité. Ñu ci bëri nag am nañ ay xalaat yu bëri, waaye man sama yoon nekkul ci loolu. Booy seet 15 at yi ñu génn, football dafa gën a jafe. Booy xool équipe bi mujj gagné champion du monde bi, du keneen ku dul Arabie Saoudite. Kon loolu day firndeel rek li ma wax. Sama carrière nag jeexul fii ci Arabie Saoudite. Sama yoon nekkul ci li nit ñi di xalaat. Pour man, mbégte bi may am rek doy na. Xam naa ni championnat bi championnat bu compétitif la. Match yu am solo moom moo fi daal di am, ndax gis naa seeni vidéo. Sama bëgg-bëgg rek moo di man ak entraîneur bi ñuy juboo, may football, ndax it jublu naa ci battre ay record fii, ndax contrat bu unique laa fi am, ndax man mi joueur bu unique laa. Kon nag damay daal di bëgg rek jouer, profiter ci réew mi ak culture am, am mbégte te di wëyal football.
A good chance, as you say, this contract is unique because I'm a unique player as well. So for me, it's normal.
Kooku moo di Cristiano Ronaldo, di star planétaire. Geneen star planétaire bi nga xamante ne moom dafa wàññeeku moo di Pelé. Di ki démb nag lañ ko daal di jébbal boromam foofu la ci Brésil ba mu cosaano. Ñu ànd seeg di Tubaab Njaay.
Pelé jébbal nañ ko boromam tey jii si ngoon gi bu 15 heures jotee si Brésil, 18 heures heure Dakar, si premier étage mémorial nécropole œcuménique bu Santos, ci cérémonie bi nga xam ne dañ ko jagalee famille bi, autorité yi ak ñi nga xam ne jege nañ famille bi. Mausolée bi nga xam ne foofu moo nekk léegi këru dëgg Pelé ci Santos dafay de doon lieu touristique ba pare am na 200 mètres carrés bi nga xam ne dañ ko def en tapis synthétique. Depuis veillée funèbre bu démb ci mythique stade Vila Belmiro bi nga xam ne moo nekkoon pendant 20 ans këru Pelé, dañ ko ubbiloon public bi depuis démb ci 10 heures, mu dem ba 24 heures sans arrêt. Supporters yi, fans yi ak compatriotes yi nag dañoo def rang bu ngand ba diire na ba sax 3 heures pour rek mën a gis Pelé, ne ko au revoir ci sol naaj bu tàng jër. Cercueil Pelé bi nag, avant muy dem sa Almere, dafa def procession ci biir ville Santos avant muy def 20 kilomètres ci stade bi Vila Belmiro. Jaar na ci corniche Santos, jaar ci këru yaayu Pelé bi nga xam ne mooy Dona Celeste bi nga xam ne am na 100 at, mais xamul sax lan moo xew ndax elle est presque inconsciente. Autorité nationale yi nag ak étrangères yi ak ñi surtout ñu nekk ci football bi dañoo assisté démb ci veillée funèbre bi, comme président confédération brésilienne bu football bi, confédération sud-américaine bu football, bu FIFA ak certains diplomates ak yeneen membre gouvernement yi jógee bitim réew ñi woon assisté ci investiture Lula. Ñu assisté nañ aussi teewaayu joueurs yi ak ancien joueur Santos yi comme doom ji, waaye absence bi ñu gën a remarqué mooy bu Neymar bi nga xam ne à part Pelé moom la Santos gën a révélé. Moom moo ku ko représenté mooy papa président Luiz Inácio Lula da Silva. Moom aussi ñëwoon na tey ci suba. Mun nañ wax ne presque environ 230 000 personnes ñoo assisté funérailles bi ak des milliers de journalistes yi àdduna bi yëpp ñu ñëw couvrir événement bi. De Tubaab Ndiaye pour la RFM.
De Tubaab Ndiaye ca Brésil. Kon bokk Alaaji Assane, fii lañ koy daal di yemale xibaaru tàggat yaram.
Ñu koy gërëm di Tubaab. Xam nga Brésil dafa yaatu nag. Voilà, topp boobaak léegi mu ngi ñu ci toppal.
Ah, mi ngi noonu.
Ñu koy jaajëfal Ndiaye, di la gërëm sëñ Cheikh, di la ziar ci at mu bees bi.
Jërëjëf El Hadj Assane.
Di la ñaanal di nga gën a bëgg koppar.
Ah waaw, loolu moom da cee baax, koppar geeg wér gu yaram moom ku ko am rek am nga lépp.
Bari nga ci morom.
Waaw, incha Allah.
Jërëjëf sëñ Cheikh.
Jërëjëf Guèye.
RFM, rajo askan wi.
Seydina Oumar Mbow la ñuy àndal ci chronique culture bi.
Dal leen ak jàmm. Ñetteelu édition ñeel 2 bés Jali Foda, ay fan yu ñu jagleel aada ak cosaan, daal dina am ca Tanaaf ci département bu Goudomp. Jali Foda nag nekkoon ab poète mandeng bi juddoo ci atum 1895, faatu ci atum 1952, gannaaw ay accrochage yu bari yu amoon diggante am ak colon yi. Moomee nekk chef canton bu Brassou. Ay bindam nag ñoo ngi koy jàngale ba léegi ci làkku mandeng. Docteur Amadou Bouyo Koutodio, professeur chercheur tradition orale nekk ca université Cheikh Anta Diop de Dakar, moom la ñuy déglu ci micro Bakary Konté.
Jalfoda nekk koo xam ne comme Kocc Barma, koo xam ne day xamal nit ñi, day taalif, day wax ay wax yu neex, mais waa day critiquer comportement yoo xam ne demul noonu, di pousse nit ñi pour ñu nekk ñu nite. Waaw, parce que nit bu fekk amul nite du nit. Waaw, nite mooy def nit mu nekk nit. Donc moom loolu moo nekkoon xeexam, loolu moo nekkoon loo xam ne lu ko soxloon lool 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 lool.
Pour suñ société bi ñi nii gën a nite. Mu ne nasaraan bi, colon bi, yow li nga bëgg maa bañ, duma ko, duñu ko def. Moo tax ma bind livre bi, ma jëf ci tour bi Mbang. Mbang mooy si wolof mbañ. Ba Yàlla def ñu nommé ko chef de canton, ba mu nekk chef de canton boo xam ne musul am ci Baraasu. Day nekk si wetu askanam, dafa nekkoon ci wetu askanam. Tubaab bi mu waxee loo xam ne askan bi antanu ko, mu ne ko lii duma ko wax sama mbokk yi. Kon nit la boo xam ne vraiment modèle de comportement, incarné na ay valeurs yoo xam ne aujourd'hui les jeunes générations, génération ndaw yi soxal nañu ko.
Artiste marocain bu mag bi di Mahi Bin Bin moom tamit daal dina siiwal ay bindam ca Casablanca. Guléet nag mu koy amal ca royaume chérifien. Mu doonoon ab waxtu bu neex lool fans yi di ñu xamle Khady Mbaye ci bile reportage.
Mahi Bin Bin foo ko fekk muy reetaan di dalal ñi nga xam ne mooy ay ganam ci atelier 21 ci quartier bu chic Maarif ci Casablanca. Mu nekk lieu bu symbolique ndax fii moom moo ko inauguré 15 at ci gannaaw.
Pour ma dernière exposition.
Ngir def sama exposition bu mujj ci Maroc, dama taamu barab bii nga xam ne liggéey naa fi liggéey bu am solo. Exposition bi nag liggéey naa ci li nga xam ne moo di wàllu matière, te itam ma am mbégte lool ci ni nga xam ne noonu lay doxee.
Dernière expo ici à Casablanca.
Ay personnalité wala bokk ñoo xam ne ñoo bëgg aar, ñoom ñëpp a ñëwoon ci rendez-vous bi nga xam ni ñëpp dañ noon kenn du ko raté, ndax kat ki nga xam ni moo di artiste bi moo nar a nekk exposition bu mujj moo koy def ci Maroc boo xam ni moom kese moo ko organisé. Myriam Sebti moom nag mooy cofondatrice bu magazine d'art contemporain bu Diptyque.
Et c'est vrai que c'est très important de
Gis ci jamono ji ay nit ñi kottante, mu nekk loo xam ni lu am solo la. Fi mu ne nii nit ñi dañuy dawante, loolu di wane xarañteeg artiste bi, moo tax ñu bari di bëgg di ñëw fii.
Mahi séduit toujours beaucoup parce que c'est un corps à corps.
Ay dessin yu wane ay nit ñu siggi am jëmm lool, œuvre tayit yoo xam dafa bëri ay couleur, lu ni mel baaxewoon di ko xamle ci artiste bi nga xam ne mi ngi juddoo Marrakech. Waaye rek ci lii muy wane ni même boo sax amee 50 at mën nga tey soppi li nga xam ni moo di sa style. Mohamed Laroussi moom écrivain la tey itam chroniqueur d'art.
On a l'impression
Boo xoolee liggéey artiste bi di nga gis ni am na yu bees yu bari yoo xam ne indi na ko ci Mahi, ñu gën ko xam ci liggéey lu dramatique, waaye teyit loo xam ne lu tragique la.
Il y a ce côté tragique dans les œuvres de Mahi.
Tey jii nag liggéeyam di ko gën a firndeel. Khady Mbaye, Casablanca, rajo Futurs Médias.
Li nu mel lañ leen indiloon ci chronique culture tey bi. Ba suba ak jàmm.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Touba Darou Salam Karo, Soumari.com, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ku bëgg foo joxañ jant ba fenk fa delta mu fa jant ba jógee. Yenn organisation société civile yi jógoon démb sol seenu dàll demoon wuy ji premier ministre Amadou Ba, moom la journal L'Observateur xëyee ci xëtamu njëkk. Ubbil yéenekaay bi. Collectif suñuy milliards du rees gisee nañu démb ak premier ministre Amadou Ba, doon waxtaan ak moom ak it doon leerlu ci li gouvernement bu Sénégal nar ci li waa Cour des comptes wax ne moo xew ci xaalisu fond force Covid 19 bi. Gaa ñi société civile bi nee nañu premier ministre Amadou Ba li ñu bëgg moo di yoon dem ca ba jeex, lijjanti ko nu mu gën a gaawe, nit ñi mën a xam fan la seenub xaalis dugg. Ku ci jël loo moomul nga goqi ko bàyyi yoon dal ci sa kaw. L'Observateur xamal ñu ne premier ministre Amadou Ba xamal na leen ne recommandation yi waa Cour des comptes def ci seen rapport bi, ministre de la justice dina ko càmbar. Enquête dina kay bind ne li ñuy wër jamono ji mooy ku def lu mu waruta def ci xaalisu fond force Covid 19 bi, maanaam ay coupable. 30 organisation société civile ak lu teg ñoo gisee démb ak premier ministre Amadou Ba, ba premier ministre xamal leen ne dinañu ci ubbi ay information judiciaire. Kañ lay doon? Yéenekaay bi nee nañu waxu leen ko ndax joxu leen date. Nee na leen it sa mënuñu fee nekk naan dañuy topp ku nekk. Li nekk ci xët mu njëkku Tribune, kàddu premier ministre Amadou Ba la yu mu wax démb ci ndaje mi mu doon amal ak collectif bii di suñuy milliards du rees. Nee na leen li waa Cour des comptes wax ci seen rapport bi bu dee lu am la, du rafet ci suñu derub administration te yi dëppwul ak éthique. Réew mi quotidien nañu état bu Sénégal jël nay engagement ci kanamu société civile gi ngir leeral li waa Cour des comptes wax ci seen rapport bi. Ndajem société civile beeg premier ministre Amadou Ba, Vox Populi mi ngi ñuy xamal ne yombul woon, ne gaañi jokkalante nañu fa ay kàddu yu tàng jër. Ñooñu société civile bi bi ñu yegsee dañoo teg ci taabal ji coowal rapport Cour des comptes bi, waxi troisième candidature bu Macky Sall ak mbirum ñi ñu tëye ci kaso bi jamono ji te ñu jàppe leen ay otage politique ak otage d'opinion. Ba ñu waxee ba sottal, Vox nee nañu ci la leen Amadou Ba tontoo lu saf-sap. Journal L'Info xëy ko tuddee le nettoyeur. Moom Amadou Ba mi sàkk ci société civile bi ñu gën a dugal seen loxo ci lu dëgëral système gouvernance bi ci réew mi ngir yu mel ne yi ñuy wax bañ fee amati. Fonctionnaire yi ñu épinglé ci rapport Cour des comptes bi te ñu leen di séentu ca kanamu chambre disciplinaire financière, Source A nee na.
Nañu bu dee danañ fa demit, du doon léegi, du doon fii ak 5 weer, du doon fii ak 6 weer, ndax ëttu àtte boobee mu di chambre disciplinaire financière mi ngeek yeneeni dossiers yu mu régléegul, te ña fa nekk bariwuñu, ndax ñeenti magistrat lañu ak seen président. Boole ko kit mi ngi fees dell ki dossier yu ko yeneeni corps de contrôle yu nekk ci réew mi jox, ñu ci mel ne waa Inspection générale d'État. Inspection générale d'État épinglé na Aminata Touré. La Sénégal moo ko bind ci xët mu njëkk ba di ñu wax ne waa Inspection générale d'État nee nañu Aminata Touré ba muy jiite Conseil économique, social ak environnemental def na fa jalgati 2 milliards yu mu génnee ca Conseil économique, social ak environnemental te kenn xamul fan la xaalis ba dugg, ak 170 millions yu mu ne da koo jëloon ngir defar ci image am. Le Quotidien nañu IGE, Inspection générale d'État, joxar bi na baaraamu tuuma kii di Aminata Touré ci léexóor gu toll ci 2 milliards yu mu bàyyi ca Conseil économique, social ak environnemental ga mu jiite woon. Mimi Touré ci Walf Quotidien, Mimi Touré ci Source A, Mimi Touré ci Bës Bi Le Jour, Mimi Touré ci journal Le Témoin, Mimi Touré ci La Sénégal. Waxtaan wu yaatu mu def lu yéenekaay yi xëy. Le Témoin nañu Aminata Touré borom accéléré la cadence ma ngay accéléré bu baax a baax jëm ci kaw Macky Sall. Aminata Touré nee na Macky Sall dafa mel ne ku ñu yeew ay loxoom ci rapport Cour des comptes bi, ndax ab gorom di Mansour Faye dafa bokk ci ñi ci épinglé, moo tax Macky Sall du ca mën a sori. Ci La Sénégal mën nañu fa moom Aminata Touré amul sikki sàkk ci ne bu Macky Sall sampem dëndam doon candidat 2024, candidature ba buy yegg ca Conseil constitutionnel, waa Conseil constitutionnel di ko rejeté. Waa SAPCO rejeté nañu, maanaam dàq nañu li ñu leen di tuumaal ca Saliga ca Mbuur ci coowal zone boisée ba fa. Yëral xët mu njëkk journal L'Info. Njiital SAPCO di docteur Souleymane Ndiaye, li mu njëkk a leeral ci yéenekaay bi mooy forêt classée bañ fa wax amu fa, ndax nee na ngir forêt classée mën a am, il faut que décret présidentiel. Nee na li ñu naan SAPCO dafa am 577 hectares, weddi na ko. Nee na 9 hectares la ñu fa, mairie bu Saly am fa 3 hectares ngir war faa tabax ab centre de santé akub lycée. Li xew yépp moom jàpp na ne manipulation la. Ñu romb Mbuur dem ca Njaafaat ga ca Kaolack. Jàngalekat bu góor ba ñu fa agressé woon bu yàggul, L'Observateur nee nañu mujj naa faatu. Lamb ji ak sunu lamb, lamb bi Balla Gaye 2 ak Boy Niang 2 gi fi woon keroog benn fan ci weeru janvier, am na lu ca xew. Ñoom ñaari mbër yi, sunu lamb nee nañu CNG bi dagg na leen xaalis bu bari ndax dañoo wàcc yoon. Li CNG bi dagg ci reliquat ñaari mbër yi, yéenekaay bi nee nañu buñ ko boolee ëpp na 6 million. Balla Gaye 2 dagg nañu ko 2 millions 460 mille, Càppacoli de Pikine mu di Boy Niang 2 ñu dagg ko 3 millions 560 mille.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Touba Darou Salam Karo, Soumari.com, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Mamadou Mouhamed di ko gërëm ak yéen ñu doon teewlu xibaar yi ak RFM. Bokkoon na ci ne ay xibaar, jàngalekat yi nga xamante ni ñoo mer ba futt ci paatu seen naatango Bassirou Mbaye daa jàngale ca Ndiaffate, département bu Kaolack. Ñu ngi sàkku ci kilifa yi ñu baral enquête bi, teg loxo na mu gën a gaawee ki def jéey ju ñaaw ju ni mel. Daal dinañu yëglu nag akub débrayage àjjuma, waaye it bañ a jàngale it àllarba tey ji ndax di tiisoo moome mbir. Ndaje mu yaa bu mbootaayu këram tasa xibaar yi joxante tey ji ca Maison de la Presse fii ci Corniche Ouest bi ñu duppee googee kër Babacar Touré. Li ko waral ndaje mi mooy di wéy di sàkku ñu bàyyi Pape Alé Niang mi ne ci kaso bi. Moom Pape Alé, ci bataaxal bu mu yónnee askanu Sénégal démb ca kaso ba mu ne xamal na leen ni dee ci Rëbës ko gënal des ci hôpital, ci it ragalul dee ndax jàpp na ne ak dundam du neen su boobaa, ndax métier bi mu yëngu boobaak léegi biir na ko ne newewu ca lu may jariñ askanu Sénégal. Rapport Cour des comptes ak coow li ci leeral ci gouvernement bi jaare ci premier ministre doon indil société civile bi démb ci ndaje boobee. Société civile ginnaaw bi Amadou Ba xam le ni dinañ ci def li war ci wàllu yoon. Ñu ngi sàkku ci moom kilifa gi rek ak baral ci yooye dogal jëm ci ñooñee ñu ne